Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Fattaahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki lifta wahab liya warzuqni kun ana dayqi asil ajilan bil bishri mahmadin hatta uqima di dinillahi arkana yasir jo'ani li tuuba wahmini waqini adal wara wa tujib li samaskana kasama wal aradi wal hawa biya musharikin li maskuna ajib salim si man hasan di muhammadin wala tahli fayxun bana subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun sama musina wa hamna amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi siyaare ñëpp. Bu ñu jiitalee siyaare bi, bu ñu jiitalee sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla ko yàlla gën a dëgëral, gën ko dolli tawfeex, te teg ci sëñ Ababacar Sy moom Tiwaawoon, kon laaf ci kon xalifa généraux yëpp rek, Ceene ba ak Kawlax ak Njaasaan ak fépp rek, ñu laaf leen ci. Ko xam naa kon di nuyoo waa al Abdul Xadim, waa tarbiya ruhiya, waa al madrasa xadimiya, di sant nag sëñ Abdul Xaadir Buso ñi nga xam ne sëñ Abdul Xaadir Buso cumb leen moo waxee noonu gën a leer. Sëtu sëñ cumb leen Buso la, sëtu sëñ Samba Aminta moo war a réaliser kii bi nii, waxtaan wi nii. Xam naa waxtaan wi dañoo bëgg a def waxtaan boo xam ne noonu dongay daara yi ñoo ko moom, noonu ñooy waxtaan di leeral, di ko jëmee ci raisul jumhuriya Alhaji Macky Sall lañ koy jëmee, ne ko noonu kat dongay daara yi noonu lii mooy sunu xam-xam ci li yëngu ci fan yi. Yaakaar naa coow lu bari am na ci ndaje moomu amoon ca Saly, ca Mbuur. Sa ministre bind na dara wax ne moom fekke woon na ko. Xam naa ne yow moom nee nga yëgoo ko. Loolu na xam naa bu dee noonu suñu réew africain yi lu ne mën naa xew te président du ko yëg, waaye xam naa lu xoromu la. Waaye noonu débat boobu ku mel ne Babacar Mbuub ñu ngi koy nuyu bu baax, def na ci ay yëngu. Loolu moom wetu politique geeg yooyu mën naa man sama yoon nekku ci. Noonu dongay daara yi liñ bëgg a xam leeral rek mooy yëf yi lu mu doon dëgg-dëgg, ba kilifa yi diine yi xam ne lii mooy yëf yi, ba lu mën daa am su ëllëgee ñu xam ne kon ñoom ñooy responsable yu mag yi ci seen kanam borom. Président Macky Sall yaakaar naa amul conseil technique ci l'islam, xaw ma ba xam nag ca nasaraan yi, xaw ma yaakaar naa amu ko, déggaguma ko. Xam naa kon moom léegi kon noonu dañ ko bëgg a def doon ab conseil am ci lii, leeralal ko ne ko l'islam kat lii la. Ca référendum ba defoon nañ lu mel nii ab sortie boo xam ne ci Touba Vision war ne ko dagat ku la wax ne dagat na daganut, te bàyyi la xel boo demee ci bàmmeel soxna Marième Faye Sall mënu la faa wétali nangam nangam, loolu leeralal ko position boobu rek du mooy dongay daara yi loolu la ñuy andi, waaye ñun politique ñu andi ñoo kenn xanaa ko dul Sénégal. Waaw, kon waxtaan wi kon ci tënk baatub saar rek, saar mooy wax ji, fan la saar jóge, lu ko andi, nangam nangam. Ci bu ñu xoolee 2010, juillet 2010 ci la maanaam léegi l'ONU daal di jël benn décision ci ne daa bëgg a daal jigéen góor nekk benn, maanaam yemoo. Biñ demee ba Junaayir wala janvier 2011, gars yi di daal di koy saxal nag, wutal agence spéciale boo xam ne jigéen lay saytu ngir nu ñuy fexe ba muy yemoo ak góor. La ko jiitu Michel Foucault, prof philosophe bu mag ba français ba, moom defoon na ci sexe jins taarixam lu tax daal nit ñi ni ñu ko defee nii làq ko nangam nangam, kenn du wax ay baat yu xaw a ñagas yoo xam ne yaxdusu bil axlaaqiyat al fadila, kenn du wax loo xamante ne daal dafay dañuy wax ñàkk teggin. Mu ne yooyu daal amut, yooyu sëriñ si ko fi defoon rek, waaye yooyu amut. Waaw, ndax maanaam nit nit la, waaw, war naa mën a jëfandikoo yaramam nu ko soppee, waaw, ba neex it nu ko bëgg, nu ko mën a amee, war na ko mën a kii. Waaye ndekete sax Michel Foucault moom ndekete moom it nag maanaa léegi Góor jigéen la woon, xam naa daal ci gàttal. Ma xam naa kon jombul kon loo tax mu doon jéem a layal loolu. Lu ci topp, 1949, Autre sexe, al jinsul aaxar, Simone de Beauvoir moo ko génnee. Kooku moom féministe yëpp mooy seen sëriñ. Waaye nag nañ xam ne nag moom ab athée la, mulhida la, gëmutoon diine. Waaw, gëmutoon diine. Moo ko jëkkëram ja Sartre moom it athée la, gëmuñu woon diine. Moom dafa wax wax ju am solo lool, nga xamee ne mooy kiyam chiaram, moom la daa woote, mooy dafa wax ne jigéen du juddu doon jigéen, waaye ca yar ba la, yar bi moo koy def jigéen. Góor it du juddu doon góor, waaye ci yar ba la. Ku am solo la ci noonu mu ko waxee. Waaye nag coow li lan la? Coow li, jigéen ñi ñoom, ku ne xam ne Europe Renaissance bi muy juddu, asru nahda booba jigéen moom du dara. Waaw, yaakaar naa jigéen, yaakaar naa furul Afrique doonutoon dara. Naar yaag fu man di nekk ca Romain yaag yëpp, jigéen moom obsi la woon, obsi. Afrique képp la jigéen doonoon dara, doon pour. Demal ca Égypte, Égypte bu njëkk ba laax noir ya, Hatshepsut. Hatshepsut ab buur la woon, buur boo xamante ne boo mag a mag la woon ci Égypte, yor empire bu mag. Kon noonu boo ñëwee ci Sénégal, ci lu gën a jege, maanaam léegi jigéen moo doon buur. Waaw, nga xamante ne demal ci Lat Joor rek, Lat Joor Ngoone Latiir, Ngoone Latiir ci ndeyam ci la doon ne nguur gi, waaye moom ku ne xam ne am njóobeen du doon buur, waaye Ngoone Latiir Faal ci la doon ne nguur ga. Nga xam ne jigéen moo da ngay dégg sax ci sunu aada yi sax noonu ci Bawol ñu wax ne ku ñuy dakkantele ndeyam day barkeel, day gudd fan. Lat Joor Ngoone Latiir, Matar Ndumbe Jóob, Sëñ Mbàkke Soxna Loo, Cheikh Anta Gaawaan, noonu rek. Waaw, Sëñ Mor Jaara, kuñ ko dakkante rek day am barke, day am na kii, day gudd fan. Mooy kon yu am solo. Kon daa mel ne Afrique daal ci la jigéen doone woon dara. Léegi nag féministes yi ñoom, ginnaaw dañ leen a doyadel, doonuñu dara ci ay 14 18 rek ci wala 39 45 ci la jigéen, ci lañ ko libéré mu génn. Lu ko waral, Hitler booba guerre bi metti na, góor ñaa ngi dee nañ, daanaka amatuñ ku nekk ci usines yi liggéey ay bomb ak yooyu, mu génn jigéen ñi yóbbu leen fa. Bi guerre bi jeexee, jigéen ñi nag dootuñu delluwaat ci kër gi, dañuy liggéey. Nit ci nee na erreur bi nga xam ne moom la civilisation occident bi def bi gën a fort mooy libéré jigéen. Waaw, léegi demal ca christianisme wala sax anasarani. Christianisme kenn du ko wax. Boo ne masih ya day mel ne da ngaa saxal ne diine Yàlla, diine yonent Yàlla Almasih la te moom. Kon ñi nga xam ne inaa nasara, ñi woote woon ne dongay Seydina Almasih alayhi salaam lañ, boo demee foofa, maanaam naa léegi jigéen dañ ko doyadil, wax ne ni jigéen mook sexe, jigéen mook njaaloo dañoo amul relation, ndax jigéen aadama la ko génne ne àjjana, ñoom nee ñu mooy jigéen Awa. Kon nag léegi jigéen moom bu ko amul solo, amul nangam. Demal ca Rome, demal ca Rome yu jëkk ya, latin. Boo demee foofa da ngay fekk ci Rome yi ñu daa wax naan jigéen moom dafa salte, du dara, dafa salte. Waaw, yooyu ñoom daal jigéen ñoom mosuñu ko teg fenn. Léegi problème bi jigéen am même ci làkk tubaab, làkku anglais moo gën a kii. Balaa booba nañ wax ne saar nag kañ la feeñ wala boog jox jigéen ak xam ne ñu mu yemu góor. 1994 ca Caire, mu tamaru sukkaan, mu tamar loon bu nu ñu ko waxee sommet la woon bu mag foofa. Maanaam léegi baatub saar ñëw na fa ca seen Rapport ba 51 yoon. Bu dee ci rapport anglais bi bañ defoon ca Mouton Sukaan bañ defoon Pikine ca Siin, seen rapport anglais bi 254 fois bat bi ñëw na ci. Mooy genre wala gender. Maanaam moo ci gender en anglais mooy genre. Lu tax ñu def gender mu nekk mu jëkk? Ndax coow la fa la nekkee. Anglais yi ñoo indi coow li. Maanaam ci bi nga xamante ne Angleterre tàmbali nañoo def ay usine di liggéey ay avion ki nangam, ci la jigéen ñi ne kon faaw ñu dugg ci yëf yi nangam nangam. Léegi anglais li mu ci xamoon mooy human being. Human being la xamoon, mooy li mu xamoon mooy alkaayu insaan yi, nit. Waaye da ngay xool human man mi ngi ci biir, waaye woman ñëw ci. Cosaan li kon ñoom dañ ne góor la ñuy xool, ne nit ci boppam góor la, bu dee ci anglais. Léegi human being ci juddoo, ginnaaw human being mooy rek nit, te loolu diine yëpp waxit. Ñu indi sexe, mooy ko ba xam góor ak jigéen. Ñu indi man, indi woman. Seetlul woman bii bu ci man génnee lu muy doon kon boo rek la doon de, duutu amati maana xanaa de. Kon ci anglais jigéen balaa doon dara day ànd ak góor, man woman. Day mel ne sax kon woman bu amut it góor am, ndax góor a ko jur, ñi nga xam ne noonu la ko diine yi indee. Léegi ñu ne ah, féministe yi ne lii baaxut. Bu dee baatu sexe, jins, li tax ñoom ñu sànni ko, nanguwutuñ koo jël. Dañ ne ginnaaw déggin wi ci làkk wi am mooy ne kat góor ak jigéen la, te jigéen moom bu góor amut du am, kon nañ dindi boobu. Ñu ne kon bu ñu andi kon sexe, kon léegi dañ koy indi, dañ koy far, amatul. Ñu ne li gën mooy genus. Nañ dem ca latin. Genus mooy daal cosaan. Cosaan nga xamante ne léegi yow su ma dee xool góora wala nogay, du ma gis jigéen, du ma gis góor. Li may gis mooy human being lay gis. Foofu lu danger la de. Léegi kon man léegi su ma doon dox di nuyoo, man ab dongab daara di nuyoo, fekk góor ak jigéen, jigéen ji talam loxo, doo ma ko jox loxo. Mu ne ma ah, doo ma jox loxo? Mu ne ko yow kat daa mel ne jigéen nga. Mu ne ma déet, man du ma jigéen de, man genre la. Genus li fi ñëw mooy genre. Mu ne man kat du ma góor, du ma jigéen, genre la. Léegi gender mu ngi jóge ci genus. Gender mooy cosaan. Man daal nii laa mel, waaye bul ma tuddee góor, bul ma tuddee jigéen. Kon léegi yow nit laa. Kon human being moo ñëwaat. Kon léegi yow man nga ma nuyu. Léegi kon fii bu ñu fi dikkee, da nga dégg féministe yi naan jigéen moo moom boppam. Sëñ naa kii sax ñuy manifester sax def yaramu neen. Léegi ñoom dañ ne amoon na benn député ca France, ca Italie. Maanaam léegi dana wax naan buñ ko bëggoon a doon député ca Italie, ne buñ ma falee danaa daganal ñuy sëy ci mbedd yi. Maanaam nga xam ne su boobaa noonu Foucault wax rek, Foucault ne kat ay sëy ak yooyu mbedd ba kii yooyu moom du dara, nit rek culture beeg diine jeeg yooyu ñoo ko tere, waaye dara ñëw ci. Léegi kon saar kon li muy indi nag mooy yow man su ma defoon yaramu neen ci mbedd mi, bul ma xoole jigéen, bul ma xoole góor, xoole ma être humain ku am lu am daal ngi nii. Waaw, kon saar daal di juddu. Léegi nag saar wala gender, da ngeen gis symbole bi bu am njëriñ la. Jombul ñu am na ñu koy gis de, waaye dafa mel ne seetluwuñ ko. Symbole bu am njëriñ la ci genre. Lii mooy genre.
Symbole bi fi toll mën naa yokkuwaat, defaat nii beneen, defaat nii beneen. Ma cosaan li moo doon yow góor jigéen, léegi ku dul góor du jigéen. Maanaam léegi transsexuel am na ñoo xamante ne mooy ñi nga xam ne dañoo changé seen jëmm, góor gu changé jëmm mu doon jigéen, jigéen ñu changé jëmm mu doon góor, ñu ne mën naa nekk. Al-aabiruuna jinsiyan lañ koy wax ci arab. Léegi ki nga xam ne moom dane man kat léegi jigéen laa, waaye man yëg-yëgu jigéen laa am, man jigéen laa, moom lay xemmeem. Ab góor gu ne fee daal ne man kat góor laa, waaye man yëg-yëgu ci góor laa am. Kooku ba tey kon mooy troisième bi. Wala ki nga xam ne moom tey ñu ne jigéen yow kat, ah, am na lu amoon de, umuma doon ndey, ñu ne déedéet, gaa yi ne féministe yi ne loolu amut. Maanaam léegi loolu ki ko wax mooy culture ko wax wala diine, waaye ndey amut, baay amut. Léegi même ñaari góor jigéen yi war nañoo mën a dem wuti doom. Amoon na lu xewoon 86 ca Afrique du Sud ak Angleterre, ñuy maanaam naa léegi ñuy luye biir. Da ngaa bëgg am doom kii léegi góor jigéen, góor jigéen wala jigéen jigéen jigéen, léegi ñoom dañoo bëgg am doom. Léegi nañ dem ab bi, nañ dem ab bi. Xam nga ke Europe kenn mënut a, ñu mënut a wax jënd doom. Dañu Afrique di ko def, di fi jënd ay nit di yóbbu, waaye bu dee fee moom du ko ñemee. Ñu ne léegi kon yow léegi man ngeen a jël man yu mi ginnaaw ñaari góor ngeen dem yóbbu ko ca laboratoire ba. Bu waree dem ba war a soxla woo ñu ëmb ko, ñu dem ab bi biir luyee ko, ndaw sa ëmb ko, bu noppee doom ji yéen a ko moom. Problème amoon na ci, ndax am na ndaw si ëmb noppi ba mu amee doom daal dina man daal doom ji mënu ma ko joxe. Loolu muy lu am solo nga xamante te ne loola fi ñu toll bi ko tubaab yi def boobu ñoom ñi nga jëm ca saar. Léegi droit yi saar am, xam nga daaw rek 2019 rek wala 2020 boobu, ci 2019 jëm 20 ci la français yi léegi légalisé nekkat képp koo xam ne ab saar nga du wéradi, yëg ne saar nga du wéradi, waaye ak nit la. Kon léegi noonu suñu yoon nekkul ci li ñuy tuddee éducation sexuelle bi nga xam ne lii la bëgg a wax. Nee ñu 5 at lay tàmbali. Fi ñu toll foofa du si CP de, jardin d'enfants la. Lu kiimtaane fi ñu toll ñoom, ndax buñ ko defee si CP day fekk xale bi mën naa am ndeyam dugal na ci moom dara ba kenn duutu ko mën a ji ci moom lu sax. Ñu ne déet, jardin d'enfants. Bu ñu defee jardin d'enfants dugal ci xale bi di ko jàngal éducation sexuelle. Léegi éducation sexuelle ba bokk na ca jàngal ko ne ko yow kat saar nga. Xam nga génne woon fi fan yee ci ginnaaw ay foyukaay, ay xale yi di fóonante. Léegi loolu fi ñu toll dañuy indi foyukaay yoo xamante ne nag moom góor ak góor, jigéen ak jigéen, góor ak jigéen. Mooy loolu, góor ak góor, jigéen ak jigéen ak góor ak jigéen. Ñu andi ko. Léegi nag ci xale bi, bu dee ci programme bi, ñu ne kat bokk na ci sax, bokk na ca ka nga ne xale bi am 5 at, ñu summi góor, summi jigéen, ne ko cër yi nii la mel. Fu ñu toll su boobaa xam nga lu ñu fi ñëwaat rek dañuy naan waaw, ah, yow gis nga ni nit rafete, waaye yow yére yi day yàq, yére yi day yàq de. Xoolal, xoolal yow yére yi, boo solee sa mbubb yi ni ngay ñaawe, fu ñu toll boo summi ko woon ni ngay taaroo, xool te jigéen ni mel, xool góor ni mel. Loolu éducation sexuelle kooku man damay jot ne moom yaakaar naa UNESCO bu ko bëggee dugal ci noonu it, yaakaar naa Alhaaji Macky Sall moom nee na yëgut. Xam naa moom incha Allah moom du ko nangu moom. Loolu moom yaakaar naa moom du ko nangu. Loolu moom man moom foofu moom du sama problème, du foofu. Sama problème kay mooy Ministère de la femme, ministère bu jigéen ñi, de la famille. Xam naa góor amu ci de, daa mel ne góor amut. Ministère bu jigéen la ak nee na am néeg famille. Xam naa kon ci biir famille, xanaa kon ci la jigéen, ci la góor gi dugg. Xanaa mu ne famille de, xanaa jigéen du duggoon na, waaye dañ ko ber. Waaye bi solo mu solo di saar ak nag ki dul góor du jigéen. Sëñ Macky Sall moom daa mel ni fii rek man laa soxla, man soxlawuma UNESCO ba la muy def. Sëriñ si xam ne ay dongay daara lañ ni man, nañ xool fii ñoom ministère bii lañ war a wax sëñ Macky Sall ne ko jëndil saar. Coow li dëgg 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 fii la nekk, nekkul fee. UNESCO moom yaakaar naa moom Alaaji Macky Sall nee na moom dañ koy sànni yàlla ba nee na sax wax ne gaa yi jël leen seen dossier yóbbu, loolu moom garawul. Waaye boo yóbboo dossier ba noppi nag, sëñ bi bàyyi la xel ne kat saar mi ngi ci sa biir. Maanaam léegi état bi am na agence boo xamante ne spécial saar la. Foo dugg ci ministère yi ñu tegal la fa saar ne ñoom kat dañuy aar seeni àq. Mus problème dëgg nag mooy sëriñ si buñ bàyyiwul xel danañ dem ba am xalifa saar, xalifa boo xam ne saar la doon saar, ñu ne xalifa général des nangam saar. Ne nañ ko ba xel de, te su boobaa loi yi ñoo koy aar. Danañ dem ba am imaamu saar, imaam boo xam ne saar la de, état ñu tabax jàkka ja, état financé ko mu tabax jumaam, gaa yi ñëw ne saar du fi jiite. Ñu ne la saar du fi jiite képp dalila dalila de. Yow sëñoo saar, sëñoo koo bonal, te boo ne saar da nga koo bonal, moom nit la, moom xamut góor xamut jigéen. Nga xamante ne saar boobu day doon góor jigéen ba noppi dikk ne la saar laa sañ a jiite ci jumaa ji. Su boobaa nag danañ am ay fuqaha yu ñàkk solo, yu ñàkk solo nag, yoo xam ne ñooy ñëw layal ko. Waaw, déedéet, xam nga bu jëkkoon alxuraan dafa wax ne maanaam léegi ñu ngi jëkk a bind maanaam benn cellule boo xamante ne ci la lépp bàyyi ko, kon loolu kon mooy saar rek. Danañ ko am, danañ am sëriñ, danañ am do sëñ daara boo xam ne wala borom xam-xam boo xam ne lu xaw ma lan islam log lay doon, xaw ma dana ko log moom ba noppi wax ak nit ñi leneen. Foofu kon mat naa bàyyi xel. Yaakaar naa planning familial bi muy bi koy tàmbali ay lan ay fuqaha lañ jël yóbbu leen Égypte. Boobu man maa ngi fa, diw ak diw ñi ngi dund, yàlla leen yàlla yërëm, xaw ma ba xam buñ dee fuñ jëm. Ñoom ñoo doon layal ne maanaam léegi planning familial dagan na, te boobu tubaab yi ko def ndax dañoo bëgg ne l'an 2052 bu ñu fa àggee africains yi dañuy bari, te bu ñu baree mën nañoo ëpp nit ñuul, nit ku ñuul mën nañoo ëpp ñu weex ñi. Ñu weex ñi nag mooy américain, australien ak européen, ñooñu mooy ñu weex ñi des ñëpp kon ñoom dañoo ñuul. Léegi kon léegi saar bii Cheikh Mouhamadul Mountakha, Sëñ Babacar nangam, Sëñ Babacar Sy Mansour ak seen moroomi xalifa généraux yëpp ba leen xel fii noonu waxuñu ci éducation sexuelle. Loolu moom yaakaar naa moom El Hadj Macky Sall moom yaakaar naa du ko man, ndax moom su ko bëggee def it gaa yi lank moom incha allah. Moom maanaam maître yi jàngale yaakaar naa ñoom xanaa du ñu xanaa ab dërëm du leen jaral lii, xanaa yàq sa doom, yàq sa doomi doom, yaakaar naa ñoom du ko def ñoom. Kon léegi kon moom Macky Sall moom El Hadj Macky Sall yaakaar naa moom loolu moom du ko def éducation sexuelle. Waaye nag sëriñ si bu leen doy la foofu, bu leen yaakaar ne rek éducation sexuelle bi du jàll, déedéet. Am na beneen agence boo xamante ne mën naa jàllale éducation sexuelle ci beneen façon, mooy day fexe ba kenn du ñemee wax kenn ne ko yow góor jigéen nga. Ku am problème ci góor jigéen ñi soo demee ca ministère ba ñoo lay toppatoo, nga mën nañu dem sax ba jox la ay aide yow saar bi pour léegi saar mën a wéy. Ah waaye sëñ bi dégg ngeen ko fii ci Touba, xale bu jàppoon boo xamante ne dañoo wax ne kat seen ñaari bajjan yi nga xam ne ñoo leen doon bëgg a maye, topp nañ leen bañ leen di bëgg a maye benn semaine képp ñu war leen a maye. Kooka ma nga Kolobaan, kenn kii ma nga ci ca suñ dëkkub Sëñ bi nag Maam Cerno dëkk Darou Mouhty, bàjjan ba ci fa la nekk, nga ne tuuti kon ñu may leen. Ñu ne kat ñoom kat ndekete ay gars yi seen bàjjan yooyu ñoo leen di financé ngir ñu doon góor jigéen. Lu am solo. Tuubaa boo xoolee Tuubaa, xam naa sëriñ si xooluñu, sëriñ si ñoom ginnaaw duñ génn, ñoom xooluñu, waaye boo gisee jigéen, xale yu góor yi ñi ngi lan, ñi ngi xeesal, ñi ngi yambarewlo, yambare, yambare, yambare. Nga ne pour jigéene gaay ci anglais fi ñu toll lu muy firi mooy ko yambare. Ndax ca ay 1800 nangam jamono William Shakespeare, gaay mooy koo xam ne mu xannas, koo xam ne day defaru ba mel ni jigéen. Léegi kooku saar nangu na kooku, waaye fi ñu toll Tuubaa da ngay gis ñoo xam ne dañuy sol, am na dàll yoo xam ne ñëpp ko mën a sol, góor ak jigéen. Tuubaa ñi ngi ko fiy jaay. Sëñ bi mënut a woo jaaykat yeeg yëpp, jaaykat yi dàll yi neen bu leen fi jaayati benn dàll boo xam ne góor ak jigéen mën na koo sol. Dafa am dàllu góor, dàllu jigéen. Salaay salaam ma ne woon na Yàlla rëbb na góor guy niru niru lu góor jigéen ak jigéen guy niru niru lu góor. Kon genre moom du mën a am. Nga xam ne noonu diine yëpp dañoo bëgg ne kat góor jigéen, waaye amut genre. Kon léegi fii kon ministère bi gis naa ay jàngati arab buñ dee traduire ministère de la femme, de la famille, du genre la ñuy wax du moom de. Bu ñëwee ba ci genre duñ ko nangoo firi. Genre mooy lan? Allah jins. Jàngkati arab yi, daara yi nañ ko ba xel. Buñ dee tarjuma ba fii nañ ko bind. Suñ ko bind nit ñi duñ ko xam de. Da ngay bind wisaaratul mar'ati wal ailati wala jins. Ministère bi nga xam ne mooy saytu jigéen ak famille, am néeg ak ku dul ku existé wut sexuellement, existé wut, nekkul góor, nekkul jigéen. Buñ lii buñ ko doon traduire nii di ko jox dongay daara yi, dongay daara yi danañ tiit. Allah jins mooy lan? Gis naa bëgg génn góor ñuy def ci identité am, xaw ma kiyam, xaw ma permis, ñu bind ci saar. Mu naan waaw man lii lu mu doon, nee nañ ma yow saar nga te man du ma saar. Ay waay, nga xam ne góor ga moom saaga nañ ko. Ay waay, sëñ Macky Sall, kon yow nga ne kon yow sa gars yi ñoom saaga nañ góor ga, ne ko laa jins. Maanaam fi ñu toll, Yàlla tere, Alaaji Macky Sall tey fi ñu toll yow sa waajur bu amoon identité boo xam ne wala ab permis de conduire boo xam ne dañ caa bind saar, sëñ Macky Sall yow boo ko xoolee, boo ko firilee sa waajur wi, mbaa du la pes sax for. Maanaam noonu suñu aaday Afrique ji, aaday Sénégal, baat boobu saaga wu rëy rëy la. Ne sa baay yow kat doo góor doo jigéen. Am na fii ba leneen lu sew. Saar buñ ko dee wax, waa ji bu ne saar la, waxoon naa ko ci ginnaaw, nanguwul ko jàppi góor wala jigéen. Boo demee ca Facebook, ca Google bi, daaw rek lañ génne troisième sexe, nga xamante ne mooy koo xamante ne du góor du jigéen, góor la ñu xam ak jigéen, muy un deux. Troisième sexe bi mooy X, mooy ñii. Fi ñu toll nag lii foo ko gisee yow ci mbubb ak loo ko gis, baal xel, baal xel ne kii mooy saar. Symbole bii mooy firi saar. Symbole nag lu tax mu am njëriñ, sémiologie wala sémiotique, li tax muy soxla symbole, ku mënta jàng wala ku amul jot, buñ ko tegalee symbole bi amul liir, automatiquement dana ko daal di jël. Man nag li ma jaaxal fii ci symbole bi, lu tax mu am croix? Xam nga Canterbury, kanisa al anglicaniya, kanisa bi gën a mag, église bi gën a mag ci Angleterre, daaw sëñ ba daa wax ne moom day man du ma doom yoon, da ko déclaré de ne seet naa ndekete man kiñ ne sama baay la du sama baay, laysa abi al biologie. Déclaration bu rëy la ci man, sëriñ bu jiite ci église ba ne man du ma doomu yoon. Kon am na message bu muy jàllale en tant que kooku rasul kanisa.
Al anglican yi. Léegi nag kon koo kon fi tollu mën naa xëy xëy ne man saar la. Kon symbole bii mi ngi nii. Ay waay, képp ko gis ko sol mbubb mu mel nii, nañ ko nangu mbuuma, nañ ko ree, nañ ko xas, fu ñu ko fépp fu ñu ko dessin, nañ xam ne kooka la muy woote mooy saar lay woote. Mi ngi nii de, saar mooy koo xam ne yow doonoo dara, doo góor, doo jigéen. Léegi nag fi may jeexale, sëñ Mansour Mbay Mansour, sëñ Muntaxa ak seeni maas ca xilaafa yi seen yi. Waaw, yéen salaay salaam day waxoon na ne xawmu Luut, izaa raaytum man yaamalu bi amali qawmi Luut faqtulu al-faa'ila wal maf'uul. Su ngeen demee ba gis kuy def la wàllu doon def, mooy góor jigéen, rey leen ñaar ñëpp. Waaw, sëñ bi Alaaji Macky Sall, yéen du ngeen ko wax ni ko loolu bu ngeen ko waxee terrorisme mbaa du juddu, mbaa yéen mbaa lii mënut a jur terrorisme. Maanaam léegi ñuy rey, ñu ne lu tax ñu rey ko, ñu ne ah, yéen di Macky Sall moo nu digaloon. Président Macky Sall nag yow nag yilifoonu ki yilif dëgg mooy sunu yonent. Xam nga ki gëm diine moom président yi yilifu ko. Président boo xamante ne yaa ngi def laïcité, laïcité bi nag moom ci référendum ba waxoon nañ ko de, nañ ne woon nañ kat référendum bi li muy jur ci kanam mooy yii yëpp, waaye sëriñ si ñoom xamuñu ko. Ah, tax la ci mu tax de waxoon nañ ko moom, waxoon nañ ko noonu booba ñu ngi fii ci Darou Khoudoss def ko borom xam-xam yëpp daje fii. Waaye nag mu ne sëñ Alaaji Ngoy Njaay nee na ko maanaam kat dara wutiw ci diine. Ah, loolu xam naa kon moom sëñ Muntaxa kooku moom. Waaye léegi yow sëñ Muntaxa mi ngi jàngale kaamil ak nangam, baax na de, waaye fekk saara ngi fii dara du baax. Bu njàngoon 100 000 kaamil, Yàlla du wuyu. Salaa salaam nee na buñ dee yàq ci kaw suuf si te borom xam-xam yi waxuñu ba mbugal mi ñëw, nee na bu gaa yu baax yi ñaanee du ma wuyu. Ba tax waxu leen woon démb. Ah, sëñ Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na Yàlla dolli wér. Sëñ Mansour Mbay, sëñ Mansour Mbay wala sëñ Mbay Sy Mansour, ñi ngi lay ñaanal yow Yàlla dolli la kàttan ak ndimbal. Daaka ja ñëpp rek lañ ci dugal, ñu ngi ci ñaan gi. Ay waay, ana ñi xam saar lu muy firi ci yéen, yéen kilifa yooyu, bu dee saar leeru leen, woo leen dongay daara yi ñu xamal leen luy saar ba ngeen mën a jël seen position définitive nag, position boo xamante ne moom du ngeen ci dellu gannaaw. Ay waay, ku mel ne si sa gën a fan ma anamu, ku mel ne bàyyi sa anam waay. Ah, gaa yooyu nga xam ne ñoom ay intellectuel dëgg lañu woon, ñi nga woon ci temps ñoom xamoon nañ booba luy dox. Yaakaar naa ku leen fëggoon ne seen réew ma day saara nga fa, ay waay dañ tiit, dañ ne ana sun dono ya. Kon ci gàttal, kon man saar képp laa doon wax. Maa ngi nuyu képp koo xam ne def nga ci waxtaan. Babacar Mbuub maa ngi koy nuyu baax, te Yàlla def na ci ay jéego yu am solo. Waaye moom mën naa am wàllu politique, mën na ca dugg. Man nag man waxuma wàllu politique, man maa ngi wax rek ab dongab daara buy wax ngir sama bokki dongay daara yi ak sëriñ yi nga xam ne ñoom it ay sëriñ daara lañ. Sëriñ si sëriñ Muntaxa ak sëriñ Mbay Sy Mansour ñëpp ay sëriñ lañ, ay dongay daara lañ. Léegi ñoom laa bëgg xam naa sax nag du man du ma leen jàngal ñoom, ah, war nañ koo xam. Waaye damay fàttali fa dakir inna fat sikre inna dikra tanfa'ul mu'minin. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Abdul Xaadir, kon xanaa dafa mel ni kon foofu kon mën nañ fee tëjee kon saara nga.